Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokki àddina bi, mbokk yi seetaan seen chaîne bi di One TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di dellu si waat ci seen émission Al Islam wal Mujtama, bi maana islam et la société. Ngeen di ko ànd ak seen mbokk Babacar Sylla. Tey ñu dellu si waat ci benn tomb boo xam ne am nañu yaakaar bu wér ne dana yitteel ñooñ jamono, rawatina jëm ci ndaw ñi. Mbokk yi, xam ngeen dañu nekk ci jamono boo xam ne dafa am lu ñu banaliser, te mu nekk loo xam ne waxuma day lor aw xeet, waaye mën na yàq aw xeet ba yowmal xiyaam. Loolu mooy lan? Mooy li ñu soofantal, mooy njaaloo. Est-ce que xam nga ren ji am na étude yu génn yoo xam ne li ñu wane ci ay xale yu jigéen moins de 20 ans yoo xam ne ëmb nañu ay junni junni, lu ëpp junni xale yu jigéen yoo xam ne yëg nañ ne ëmb nañu lor te xamuñu ku leen ëmbal. Junni, waxuma ñi ñu xam ki leen ëmbal, ñooñu leneen la, ñoo xam ne ay victime lañu tuddee seen bopp ne victime lañu, nga xam ne dañuy wër ci yenn ONG yi di clamer que ne ñoom ki leen ëmbal reconnaîtreul ëmb bi. Ñu ciy compter ba mat 1000, plus ñi nga xam ne mat ki leen ëmbal nangu na ko. Ma préciser waat, moins de 20 ans, ci góor ak ci jigéen. Kon nga gis ni li ma junj léegi wax ni dañu jël njaaloo def ko fowukaay. Gis nga, awra du fowukaay. Alquran dafa am lu mu wax ci njaaloo, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am lu mu wax ci njaaloo, te ku ne ci ñoom danga ko rëbb. Waaw, léegi kan moo gën a rëy rëbb yonent Yàlla Muhammad bu rëbb aw xeet te njaaloo tax mu rëbb leen? Kan moo gën a rëy ak rëbb sunu Borom subhanahu wa taala, lu mu ŋàññi wax ne lu ñaaw la? Ban jaama war a am fit di def loolu? Mbokk yi, nañu yeewaat sunu jeunes yi nu yor, jeunesse bi yeewoo guñu ci wàllu awra la. Noonu l'islam ba waxoon ne mënaguñoo gañe l'islam lu dul yeggale nañ combat bi ba ñu mën a yegg ci banalisation du sexe et du péché. Mu ne tant que demuñu ba li ñu tuddee awra nekk lu banal ci jullit yi, li ñu tuddee bàkkaar nekk lu banal ci jullit yi, mënagu leen a gañe jullit yi combat boobu. Mooy nañu fexe ba jullit yi banaliser bàkkaar, ba boo ne nangam bàkkaar la, ñu ne la ah bon, ah bàkkaar la, pour ñoo bàkkaar garaawul quoi, bàkkaar bàkkaar la, du dara. Or que ku dem safara, koo dem la nga fekk bàkkaar fa yóbbu. Ñu dem ba bàkkaar léegi rëyatul ci ñun. Boo ne yow góor boo joxee jigéen loxo am nga bàkkaar, dañ lay reetaan, parce que jàpp nañ ne loolu du dara. Ah, jàpp nañ dara. Sexe mooy awra, ni ko l'islam diisalee, nga xam ne kenn amul droit, yow sa bopp yow amoo droit sax di foowe sa awra bopp, waxuma awra jàmm. Mooy li ñuy tuddee masturbation. Te am na góor ñu bari dañuy masturbé wu, am na jigéen ñu bari dañuy masturbé wu. Masturbation mooy lan? Mooy yow nga toll ci sëy, jël sa awra di foowe sa bopp ba yëg sa bopp. Loolu l'islam daf ko tere. C'est comme loolu yow sa bopp lañ koy tere, massa nga di ko def ci awra jàmbur koo xam ne Yàlla boolewu leen, yonent bi boolewu leen. Ñu jël awra def ko fowukaay, dañuy simmee konte ba mu set, ku nekk di filmer sa morom, koo xam ne du jëkkëram, kii koo xam ne du jabaram, mu simmee ko ba set nga di ko filmer te du sa jabar, wala jigéen gi di filmer ku góor ki te du jabaram, wala kenn ci ñoom ñaar filmer boppam yónnee ki ci des. Lii bàyyi ma yi sax duñ ko def. Kon nga gis ne nit ñi danañ yegg ci gàtt xel ba yées bàyyi ma, te foofu la ndaw ñi toll. Alquran nee na wala taqrabu zina, waxul bu leen njaaloo de, def na bu leen ko jege, bu leen jege. Waaw, waa léegi yow boo jegewul jigéen nooy njaaloo moom? Loolu mooy laaj bi. Boo jegewul jigéen nan ngay njaaloo ak moom? Gis nga suñu borom ku xereñ la, su ne woon bu leen njaaloo, kon lii xew ci xale yu góor yi mooy xew. Da ngay gis xale bu góor bu ànd ak benn coroom bu jigéen, benn coro bu ànd ak benn faram, ñoom ñaar ñu génn 5 at, waaye xam nga lu ñuy bàkkoo? Mësuñoo njaaloo. Waaye nag ba léegi ñi ngi kottante.
Ñu ngi fóonante, ñu ngi bégalante, ñu ngi lépp lu jëkkër ak jabar di def ci fowum sëy dañ koy def. Waaye bu demee ba sëy des ci ñoom ñaar, ku nekk garder sa bopp quoi. Ñoom nee nañ dañoo ay ko parce que ñu ngi garder seen bopp, du ñu njaaloo, waaye ñu ngi fóonante. C'est grave. Yàlla waxul bul laal, waxul bul fóonante, waxul bul kottante ak moom, dane bul ko jege. Wala taqrabu zina, bu leen jege sax njaaloo. Innahu kaana faxishatan wa saa sabila. Sunu borom ne ñaaw téef gi gën a rëy ci ñaaw téef yi njaaloo la. Yoon bi yées, yoon bi gën a bon ci yoon yi mooy aw yoonu njaaloo. Waa léegi ki koy def du tiit toog koo xam ne du sa jabar, toog koo xam ne du sa jëkkër, ngeen nekk ci li Yàlla di tere ne lu bon la, lu ñaaw la, di ree, di bége, di kontaan, ne da ngay dundal sa xol, da ngay duufal sa bët. Yaa gàtt xam-xam. Waaye bis boo wéeteeg Yàlla, da nga xam ne li nga doon def dara du ci dëgg. Keroog di nga jéppi sa bopp loo ma sa bànneexu, keroog di nga ko réccu. Keroog da nga ne bu dem bu doon tey du ma sax xam kii nii bay séq ak moom lenn li. Nañu jàngal ndaw ñi ñu téye seeni awra. Gis nga ñi ngeen gis ñu leen di publicité ay kiis, ay protect, naan la boo bañee feebar bi dal la, soo bañee ëmbal jigéen, ñooñu waxuñu dëgg, dañuy kàcc. Sol kawas di njaaloo du tere ëmb, maa la wax lii. Sol kawas di njaaloo du tere sida, parce que yow li ngay def amul benn sécurité. Képp ku dem bay mooy Yàlla, jumtukaay bu la waay jox ne moo lay sécuriser, waxul dëgg. Jaam bu demee bay mooy Yàlla, lépp lu koy sécuriser Yàlla da koy dégager, xataa sa imaanu bilaa dañu koy yëkkati ci yow. Yenent moo ko wax, nee na ab njaalookat bu siqee tànkam dem di njaaloo, Yàlla day rocc ngëm ga. Ban sécurité moo desati ci koo xam ne gëmatuloo Yàlla? Du protect moo leen di aar, c'est faux. Du planning moo leen di aar, c'est faux. Du pilule du lendemain moo leen di aar, c'est faux. Képp kuy mooy Yàlla amatoo garantie. Moo tax ñaata xale yu jigéen nga gis te ni ànd ba ni seq ak moom sol na kawas te ëmb nañ. Yow lan moo lay firndeel ne kawas bi du bënn? Lan moo firndeel ne ndox bi mënul pëccati ku génn te doo ko yëg? Ak yeneen ak nameel, c'est-à-dire sunu borom lu mu ci namm fa mu koy jaarale sax jaam xel mënu ko daj. Nañu bàyyi caaxaan yi, ñu jàngal ndaw ñi ñu téye seen bopp, xam ne njaaloo baaxul, day alag doomu aadama, day suul ngëm, dafay sóob nit ci yoonu mbon. Yonent bi nee na juróom benn mbon mbon mi ngi ci. Nee na bi ci njëkk mooy dina gàttal fan, soo waroon gudd fan dootoo gudd fan. Yonent nee na dina wàññi wërsëg, bu sa wërsëg waroon a yaatu dootu yaatu. Yonent Yàlla Muhammad nee na dana dindi leeru xar kanamu jullit. Mu ne ñett yooyu fii la la ko Yàlla di defal ci àddina. Mu ne am na yeneen ñett yoo xam ne nag ci wàllu barzaq ak alaxira la. Bi ci njëkk nee na Yàlla dina la régler bu méttee métt, maanaam du la xeebal benn détail, dala koy topp te Yàlla kum topp nga daanu. Ñaareel bi ci des nee na doo mucc ci mbugalu bàmmeel. Ñetteel bi Yàlla dina la sotti meram yowmal xiyam. Lii ban moo ci neex? Loolu bànneexu 2 minute jar na ko. Téye leen seen bopp. Xale yu jigéen ñi nag ñoom nañ ma baal de, mais ñu bari ci ñoom dañoo ñàkk bopp. Yow koo xam ne boo ëmbee 9 weer, ka la ëmbal dootu la sax bugg a xam, sànni la sa àddina futi nga yàqu. Ordonnance mënu koo jëndal sa bopp, sa baay jéppi la, sa yaay jéppi la, say nawle jéppi la, mënutoo génn fenn, nga tëju seen kër rusa génn. Ay saytaane ñëw tiim la naan la moo lii de du gàcc, njëkkee woo ko fi te doo ko fi mujj. Gàcce la, parce que yow ci ñi yées nga bokk. Soo yéesul woon doo fowe sa bopp. Téye leen seen bopp te bàyyi seen caaxaan yi. Awra du fowukaay, awra du fowukaay de. Képp ku ko denc nag ba Yàlla may la alxayri, nga nekk ci néegu sëy di sëy, am nga tiyaaba. Ku ko deful nag nekk ci bàkkaar, loo am ci mbugalu ëllëg bu la ci dara bett. Kon mbokk yi, maa ngi daaneelee sama kàddu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk jeunesse bi. Dañu créer benn ministère tuddee ko ministère de la jeune. Maa ngi fàtte nan la ministère bi tudd, ministère bu ñu dénk wàllu jeunesse bi, ah loolu la ñuy wax, waaw, ministère de la jeunesse. Ministère boobu la ñu dénk jeunes yi. Man maa ngi koy laaj, ban solution la am ci njaaloo gu tàkkarnaasi gi ci xale yi? Moom lañ dénk xale yi. Ban solution la am?
Ci xale yi ni ñu xiirtaloo jëm ci njaaloo def ko fawukaay, parce que mënatuñu téye seen bopp, parce que yaruñu leen, parce que tarbiyewuñu leen, parce que mokkaluñu seen bakkan, parce que xamaluñu leen Yàlla, parce que xamaluñu leen gravité bi ne ci bàkkaar. Ñu jàpp ne awra mënees na koo fowe. Yow ëllëg ci kanamu Yàlla, yow yaa ngi xalaat, yow ñu ne la yow la ñu dénkoon ndaw ñi, ban solution nga amoon ci caaxaan gi ndaw ñi nekkoon? Nga ne daanaa leen defal ay vacances, jamono vacances daanaa leen ubbil ay buntu ñuy mën di football yi, am possibilité def ay nawetaan, or que foofu sax la ñuy njaaloo yi. Ku munul karal Yàlla jaamam ñi jëm ci ñaawteef yi, demal toog nga xam ne yow waroo gàddu responsabilité kenn. Loolu Yàlla da leen koy laaj yowmal xiyaam. Bi ci des moo di waajur yi. Waajur yi, Yàlla dina leen laaj, yéen ndaw ñi ne woon seen kër daan fawe seen bopp, yéen ban rôle ngeen ci joué? Koo xam ne sa doom bu jigéen lay ñëw di entré góor, papa kii sama xarit la, nuyu ko, nga ne ah na nga def, waa yegg leen ci biir. Yaay kii sama xarit la, ah ndeysaan na nga def, yegg leen ci biir. Xale yi bëgg dugg, mu ne eh bu kenn dugg de. Lu tax ngay dàq xale yi? Waajur yooyu ñoom wax dëgg Yàlla matuñu waajur. Waaye waajur wu ci meloon ni safara ba sa doom bu amee far ñemewu ko andi ci kër gi, wala sax bu ko góor ne bëgg naa la mu tëggal ko xeex boo xam ne dootu ko ko waxati. C'est bon, parce que ki la respecté bu la bëggee say waajur lay waxal, ñëw ne ko soxna laa bëgg, waaye romb ci mbedd mi mu lay piis ak di la walis. Am na góor ñoo xam ne dañuy walis jigéen, ni ñuy woowee xaj noonu la ñuy woowee xale bu jigéen. Mais loolu manque de respect fa la yem. Ndaw ñi xam leen seen bopp, na waajur yi taxaw ci taxawaayu lépp lu sa doom di nekk nga xam ko, bul nekk complice bi, même bu dee dana la bañ, même bu dee dana la xas, même bu dee dalay mere, wax ko dëgg bi te jàpp sa njaamo. Su ëllëgee dana am ñaari duma, dana am duma forcé bàkkaar bi mu def, am duma ñàkk a déggal waajuram. Xamuloo ne ñàkk a déggal sa waajur ay duma la lay doon ëllëg. Sa waajur wax la ba pare, ay waaw daal kenn xamul ay mbiram, mooy nga Yàlla. Wala taqul lahuma uff. Suñu borom nee na sa waajur bu mu wax ba pare sax nga ne ah, nee na boo ko defee mooy nga Yàlla. Waa fa kay fa ki xas baayam nag mbaa mu xas yaayam te dara taxul mu xas ko parce que partenaire am bi la d'accordul ak moom. Mais c'est grave. Xale yi dem leen wuti ngërëmu waajur, dem leen liggéeyi te jàngi te wut barke ak ñaanu waajur. Te ngeen moytu xale yu jigéen yi nga xam ne amuñu kilifa. Xale yu jigéen yi moytu leen góor ñi amul kilifa te yem ci seen ndey, sàkku ngërëmam ak seeni ngërëmu waajur. Man daal loolu laa leen di dénk. Su ko defee ñi ngi ñaan sunu borom nag ñi ci nekk ñëpp yal na Yàlla walbati leen, yal na Yàlla delloo si seen xel ba ñu xam ne njaaloo amul benn njëriñ. Te ñi ko dëkkee def mbaa ñuy fowe seen bopp bala ñoo jëm yenn mag yi sax dootuñu doon góor. Ndax wax naa leen lépp luy sécuriser yaram yow amatuloo ko, lépp luy aar nit yow amatuloo ko ba nga jógee bay mooy Yàlla. Kon nag maa ngi koy dénk sama bopp, di leen ko dénk, di jaajëfal waa One TV bu baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen a kàttan. Xam naa ne waxtaan wi mënoon na gën a gudd, waaye comme jamono bi dafa xat, mën nañ ko tënk foofu rek. Bu ñu ñëwaatee du ñàkk sax danañu gën a leeral atte yi nga xam ne moom mooy am ci ku njaaloo wala ku ëmb. Danañu leeralaat yan sanction la l'islam teg seen kaw, parce que l'islam tere wula ko nii rek. Lépp loo tere, bépp loi boo def, da ngay indi sanction bi teg ci wetam, parce que li ngay tere dina am ku ko def. Kooku su ko defee ban sanction moo war a tege ci kawam? Kooku incha Allah bu nu dellu si waatee daañu ko def. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.